Waaw, champion Nokia ngi noonu ndeysaan, bu écrit Bada Jonn mi ngi noonu di saafantoog ay supporteram di saraxe ndeysaan. Kookoy Nokia école a écrit Bada Jonn ndeysaan. Nokia ngi noonu di saraxe. Tey fur wi desul sànni ñeeri, tey fur wi desul sànni ñeeri. Nokia ngay saraxe ndeysaan, ma ngay joxe fur wi ndeysaan. Hey lamb ndeysaan. Sa coupe dugg si bu naayas lu demee noonu.
Lamb diaspora lan tuddee drapeau, muy groupe bu lamb bu mag bu lamb ràññee Dev Live nekk ca États-Unis, sargalee ko waa lamb diaspora, ñu war a teewal Assane Ndiaye ak bis bi. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla nag bu baax, naan ko tuddee na ko ku mat a tuddee.
Gis ngeen noonu ndeysaan, noonu di dugg si ndeysaan. Yo ñàkk jëriñoo ngoog ndeysaan. Ñu gis ko tey, fekk ko fii tey ci arène nationale ci bisu Assane Ndiaye bi.
Waaw, bisu Assane Ndiaye bi ama rek bu quoi, lambu diaspora bi looloo waral ñu ñëw, xama rek si waa diaspora quoi, looloo tax xama rek di waajal bés bi quoi, dañoo tuddee lamb ji. Waaw, noonu la demee.
Yéenay waa lamb diaspora, ñu tuddee leen bis tey ngeen dugg seen i.
Waaw, noonu la demee quoi, mais aja bul wax dara.
Nga nekk champion, nekk ci lamb ji, namm nan la ci loo ne?
Waaw, maa ngi nii sant Yàlla comme d'habitude rek, di waajaat rek gars yi, xama rek dinaan tolof tolof ak lamb ñoo ànd quoi, mais lamb ji xama rek dañ ci am wàllu quoi, te incha Allah dinañ ko jël si.
Jaajëf, kookoy ñàkk jëriñu ndeysaan, champion bu mag bi. Ey ñàkk, waaw waaw. Diggante Caatu Montagne ak doomu Yoff. Doomu Yoff moo ñu wan ginnaaw, Caatu Montagne ngeen jàkkaar lool noonu ndeysaan. Sama consultant Maysa, arbitre sifflé na, ñaari mbër yaa ngi leewaatoo diggante Caatu Montagne ak doomu Yoff.
Waaw, Naar Fall, xale yaa ngi teg kenn koy déglu sa morom ndax ay conseils lu leen di jox. Lamb ji ah, maa ngi lay bàyyi ko doxal ba si kanam.
Caatu Montagne, doomu Yoff, ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Caatu Montagne, doomu Yoff, ñu ngi leewaatoo. Caatu Montagne, doomu Yoff, ñu ngi xeex ñoom ñaar. Ñu ngi xeex, li mbaa doom dóor mu daanu. Ñu ngi xeex, jaw na jël. Bal.
Yeneen cirib sirib lan bëgg sirib, ah daw na jël na ko.
Jël na ko ndeysaan. Kam mooy Caatu Montagne ci ñoom ñaar? Caatu Montagne moo nge moo ngemul ruus li ak doomu Yoff moo nge moo ngomb li wax li.
Caatu Montagne da kaa bëgg a kal mais mooy ko lool.
Hey, Caatu Montagne, doomu Yoff.
Xale yaa ngi bëre, Naar Fall.
Caatu Montagne jàpp na ngemb, doomu Yoff da koo bal sol ko ndeysaan. Ña ngay bëre ñaari mbër yi. Ñaari mbër yaa ngi bëre. Doomu Yoff, Caatu Montagne, jege nañu saako yi. Xar na ko, da koy daan, da koy daan. Ah, arbitre sifflé na.
Xale bi bëre na.
Xale bi bëre na.
Naar Fall, xale bi bëre na, da koy xar ngeen ñu bañ ànd ak moom. Arbitre sifflé waat na.
Doomu Yoff sigil na Caatu Montagne. Mu ngay door, Caatu Montagne door na, ñu ngi xeex ñaari xale yi. Daw na jël tànk bi. Cee kii mbaa du ko door mu daanu. Ah, sol na ko. Caatu Montagne, doomu Yoff, xeex nañ fi léegi xeex bu metti ñoom ñaar. Caatu Montagne loxo ndeyjooram jàpp na ngemb. Doomu Yoff da koo bal. Diggante Caatu ak doomu ndeysaan ña ngay bëre.
Mel ni Caatu Yoff xeex bi moo ko arrangé woon.
Caatu Montagne, doomu Yoff. Kal na ko Caatu Montagne, doomu Yoff. Caatu Montagne daw. Caatu Montagne daan na doomu Yoff. Caatu Montagne daan na doomu Yoff jël bu rëy ndeysaan. Caatu Montagne daan na doomu Yoff. Ma ngay fecc, ma ngay daanu, ma ngay daanu. Lii lan la nii?
Ngay gasu.
Ndeysaan, ma ngay gasu.
Bi ku mag day gasu. Nagu mag nii lay def, day gasu xale bi
Daan na ko jël bu rëy. Daan na ko jël bu rëy.
Ut mu met trop ak Serigne Touba Mbacke. Kii bàyyi ma benn yoon. Sama bilaay bàyyi ñu ma benn yoon. Boobu la ñëw sama ginnaaw war a Serigne Touba Mbacke. Waaw, kii noonu lay dégg ngir man. Bilaay walaay lu ne lay dégg. Kii foog ma sigil ko barke Serigne Touba.
Léegi fan nga jëm, fan nga jëm?
Waaw, man maa ngi sama rek. Bu ma laa ma boole rek ma bëre ak moom ak Serigne Touba. Waaw, jërëjëf.
Laye Bruce Lee Kër Mbay Fall.
Laye Bruce Lee écurie kay Mbaye Fall ndeysaan.
Tek Choc benn baraak.
Tek Choc écurie benn barak. Tek Choc mépp na waaye demul.
Xale yi dañuy meb rek benn ndam.
Songante na ñaari mbëri. Ku nekk bal nga sa morom ndeysaan. Ah, Tek Choc bel Tek Choc, ah, Tek Choc am na ngemb de.
Naar Fall
Mais Laye Bruce Lee mi ngi door ci suuf ay uppercut.
Songum yootu la ko song. Mais est-ce que dinañ bëri si songante mii nii?
Ñi ngi xeex ñoom ñaar, ku nekk ngi dugal ay uppercut. Tek Choc am na ngemb, Laye Bruce Lee amul ngemb.
Ngemb lay wër, Laye Bruce Lee ngemb lay wër. Ah, mu ngi roxos.
Mi ngi door ay uppercut ci suuf.
Daa bëgg mu sigi mu jàpp.
Dafa bëgg mu siggi mu jàpp ko. Tek Choc ak njéem a plaqué, Laye Bruce Lee bañ.
Na këf tànk bi mu bañ. Xale yi dañuy bëree Naar Fall.
Xale yi dañuy bëree. Ñi ngi xeex. Tek Choc a ngi door, Laye Bruce Lee ngi door. Bal na ko, takk na ko. Tek Choc takk na ko, añ na ko. Xatar bi añ la, yenu la, lan la? Ah, xale yaa ngi bëre.
Oh, xale yi bëre nan. Bëre nan lu rëy.
Laye Bruce Lee, Tek Choc bëre nan bëre bu rëy.
Bëre nan lu rëy.
Tek Choc da koo kal bugg ko.
Daf ko ŋoobu bëgg ko caxabal mu bañ.
Mu bañ ndeysaan.
Laa ilaaha illallaah, xale bi daa fitti. Loolu la naan fitti.
Ñaari mbëri jàppante nan. Bëre nan.
Jàppante nan ba tey. Xale yi léegi ñu bëri lu tolloog waxtu Naar Fall. Ndam demagul ci Tek Choc ak Laye Bruce Lee.
Ñaari xale yaa ngi bëre.
Xale yaa ngi bëre.
Laye Bruce Lee, Tek Choc. Ba tey Tek Choc moo ñëwoon ginnaaw, ngemboo ngemb lu xonk li. Laye Bruce Lee mi ngi dugal ay uppercut. Plaqué. Takk na ko. Tek Choc takkaat na Laye Bruce Lee. Tek Choc du ko bëgg a takk.
Tek Choc li muy tante bu ñorul am mën na kaa jural ay problème.
Waaw, parce que gis naa léegi mu tànte fi benn action ba naroon a daanu. Door na ko, ah, xat waay fàqat na ko, mais Bruce Lee bañ. Ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Laye Bruce Lee ndax kawte, oh, Tek Choc ndax kawtewul ndeysaan.
Da kaa bàyyi ak lamb ji, mais xale baa ngi bëre.
Xale baa ngi bëre. Ñu ngi xeex, ñu ngi bëre ñaari xale yi.
Mais dafa mel ni suñ ginnaaw dafa mel ni Baboy mooy ñëw, Samboy bu mag.
Ñaari xale yaa ngi bëre. Tek Choc am na ngemb, Laye Bruce Lee amul ngemb. Mu du ko bal loxo yi taxaw ndeysaan, mais bu Tek Choc déclenché coup rek mu ànd ak moom ca xeex ba.
Ndax Tek Choc def na ñetti action yoo xamante ni bu sir mën na ko réussir, mais da ko yàqam.
Diggante Tek Choc, Laye Bruce Lee.
Physique dina feeñ, entraînement dina feeñ.
Waa fii entraînement rek a fi des.
Ku ëpp endurance rek, ku ëpp endurance yaay gañ a lamb ji.
Bu ëpp loo entraîné yaay daan.
Ndax ku ëpp endurance yaay gën a mën a tenir que sa morom.
Loolu dëgg la.
Ak technique coach bi. Loolu dina feeñ fii nii Naar Fall.
Ñaari mbër dañoo jàppante tegante bopp di noppalu.
Mais ñaari xale yi laaj am na jar jot na nañ jox leen grand combat.
Mais fi action yi ma fi gis dafa bari.
Ah.
Action yi ma fi gis yi war fee am dafa bari ndax Tek Choc mi, Tek Choc lu muy waaj.
Lu muy dóor te jàppul.
Ñaari mbër ku nekk jàpp nga sa ngem morom sëgg.
Dëkkandoo la, bëgg ma, fonk ma, respecté ma, jox ma cër. Nit bu la fonkee rek ba def la fal la, def la chargé de mission rek, doy na sëkk. Voilà, loolu la.
Parrain be ngoog Pape Sène. Pape Sène a ngoog parrain bi. Pape Sène a ngoog.
Jël drapeau bi tuddee la ko, noo ko gisee?
Waa di sant rek parce que Assane doomu Bawol la, ñun ay doomu Bawol lañu. Defe naa ne Assane bu jëlaatee drapeau tudde ñu ko, dañ koy delloo waa Bawol yëpp. Moo tax tey ñun ñëpp ñu ànd ñëw fekk si ko fii ci Ndakaaru pour won ko ne ko liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci Sénégal, di ko liggéey ci bitim réew, loolu sagus waa Bawol la yëpp. Kon tey dañu am mbégte bu rëy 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 ñoo fekk suñu mbokk fi nga xam ne mooy arène nationale, am mbégte ci drapeau bi nga xam ne tudd nañ ko.
Bi nga ñëwee arène nationale, sa xel ci lu gisee làmb Sénégal?
Waa di wax ne rek lamb Sénégal moom wax dëgg yàlla tey dañuy wax gàcce ngaalaama moom la.
Amaat.
Tek Choc, Laye Bruce Lee.
Est-ce que li amoon dina amaat?
Laye Bruce Lee moo leen wan ginnaaw, Tek Choc ngeen jàkkaar lool mu ngem moo ngem lu xonk le.
Ñoom ñaar nee nañ tekk ndax kenn ku ne ñaman na sa morom, kenn ku ne xaman na sa morom looy saf.
Waaye lamb ji neex na, lamb joo xam ne da ngay lekk fir wi ba ni nga fiy jógee.
Waaw, ah reporter yaa ngi mujjee jël sarax.
Laye Bruce Lee ngi dox ci kaw. Tek Choc dafa taxaw déglu ko.
Laye Bruce Lee day dox ci kawam ndax xeex bi da kaa arrangé.
Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaari xale yi ndeysaan. Déggal ma waykat yi la ñuy way.
Ay lamba ngi nii rek, déggal waykat yi.
Sunu cosaan.
Sunu cosaan.
Cey Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye production.
Yeey Bawol production.
Ak waa Bawol production gépp nag.
Ndeysaan.
Def lu rëy lii ci arène nationale bi. Na biir.
Ndaw grand combat bu neex Thiatou Yoff Youssou Ndour. Ci luy baax la du am ruq buy sedd.
Ma ne grand combat boobu nar a neex. Jàppante nan, mu ngi koy ngoobu.
Jàppante nan ñaari mbër yi.
Jàppante nan, mu ngi koy ngoobu, daf kaa ji moom da koy ngoobu.
Mu ngi koy ëñ.
Mu ngi koy ngoobu.
Laye Bruce Lee koy jéem a ëñ, Tek Choc dafa jàpp ngemb.
Laye Bruce
Laye Bruce Lee li muy forcé ndax baax na ci moom.
Oh, da koy forcé, li muy def nii daf koy forcé. Ñorul, da koy xayli.
Tek Choc am na ngemb, Laye Bruce Lee da koo bal ñaari loxo ya.
Laay laay la la mu ngi
Ñu ngi dóor ñoom ñaar, ña ngay xeex.
Bëgg na mu sigi.
Ëñ na ko, ëñ na ko.
Laay laay la la doole doole doole. Doole doole.
Ñaari mbër yi ndeysaan jàppante nañu. Mu ngi koy jéem a plaqué kal.
Gis nga lii muy xayli nii man naka indil ndax daf koy yóotu, ay caxabalu yóotu lay def. Combat bi metti na Naar Fall.
Mbaa du ko def ñu remplacer ko.
Mooy bëre Youssou Ndour. Waaw, sunu rak, sunu xarit. Papam def lu ne Sénégal, def lu ne Guédiawaye, muy Baye Balla. Waaye yàlla na ko yàlla xaare àjjana. Tey doom di bëre moo tax lu ñu jàpp dañ koy bàyyi ñëw taxaw. Waaw, noonu la demee waaw.
Jërëjëf Lirou, kontaan nan. Ki mooy monument Guédiawaye, doomu nday Balla Gaye.
Àdduna amul solo. Guédiawaye ku fay yeewoo te am combat, yàlla na yàlla may ndam. Guy gi mi ngi jëm combat bis mag, yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy. Képp ku nekk Guédiawaye am combat, yàlla na la yàlla may ndam. Combat bi Lac de Guiers Tapha Tine, combat bu neex la, gars yi ciy wax waaw.
Ah Lirou, wax nga lu neex de.
Combat bu neex, gars yi ñoo ngi ciy wax, combat bu neex la.
Promoteur yi dégg ngeen Lirou mu wax Tapha Tine Lac de Guiers.
Combat bu neex la.
Jaajëf, kontaan nan ndeysaan Lirou Diane Ngong ndeysaan monument Guédiawaye. Jaajëf sama caméra ndeysaan. Gis ngeen tey ni mu def stade bi fii ci arène nationale. Arène nationale ndeysaan, Assane Ndiaye feesal ko ba mu fees del. Assane, lan ngay wax waa Sénégal?
Waaw, nuyu ñëpp, sant ñëpp rek, sant yàlla bu baax a baax, gërëm suñu ñaari waajur, gërëm sénégalais yi parce que woote ne wuy si la yo. Sant yàlla, kontaan nañ daal, waaw.
Kon bis bi daal réussir na tey.
Waaw, sant bu baax a baax.
Léegi lan moo nekk sunu kanam, yan combat yoo nekk sunu kanam?
Jeexee rek incha allah rabbi ñu doxal leneen, amul benn problème.
Assane Ndiaye la grand événement, l'homme des grands événements ndeysaan, promoteur bu mag bi. Jaajëfate. Gis ngeen noonu supporteru George Bush ndeysaan. Ak Boy Jaxaaw, George Bush ngeen jàkkaar lool noonu, Boy Jaxaaw moo leen wan ginnaaw. Ñu ngi def ay déplacement latéral ñoom ñaar. Diggante George Bush ak Boy Jaxaaw. Ñooy bëre drapeau Baye Mor Fall ndeysaan.
Waaw, xale yi def nan lang wuti saako ya.
Ñaari xale yaa ngi lewaatoo ñoom ñaar, dox nan ba ca saako ya taxaw fa di lewaatoo. Kii buñ ko ërtalee mbaa du génn saako ya am benn avertissement. La moo leen tee taxaw ci digg géew bi ñoom ñaar bëre.
Man loolu rek ma si jaaxal, dañ defuk lang wuti saako ya.
George Bush Boy Jaxaaw ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar. Boy Jaxaaw, George Bush tànkam a ngi ci kaw saako yi. Daa mel daa bëgg a génn saako yi lool ndax du ab tegtal.
George Bush dafa mel ni génn na saaku yi.
George Bush benn tànk ma ngi ci biir, benn tànk ma ngi ci kaw saaku yi.
Xale yi li ñu bëre jaaxal.
Boy Jaxaaw a ngi koy ërtal pour mu génn.
Naar Fall, xale yi li ñu bëre jaaxal na ma. Bàyyi digg géew bi dem si wetu saaku yi di fa bëre.
Loolu jaaxal na ma man mii sax.
Man loolu jaaxal na ma. Ah, mën na nekk tegtal. Ndax xale yi dañoo bari feem.
Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar, George Bush, Boy Jaxaaw. George Bush lan jàkkaar lool, Boy Jaxaaw moo nekk sunu ndeyjoor.
Ndax boo doon Boy Jaxaaw doo ko gëdd mu génn saako yi.
Mu am benn avertissement. Boy Jaxaaw, George Bush génn na, arbitre sifflé na, nee na leen ñëw leen ci digg géew bi.
Arbitre daa juum de.
Arbitre woowaat na leen. George Bush benn avertissement. Arbitre sifflé waat na. George Bush, Boy Jaxaaw. Ñu ngi leewaatoo léewtoo bu bar. Ñoom ñaar ku ci nekk da nga aj sa loxo ndeyjoor ca kaw di léewtoo sa loxo càmmoñ. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo diggante George Bush ak Boy Jaxaaw.
Boy Jaxaaw boo gisee moo jóge ba Kees ñëw fii Dakar.
Boy Jaxaaw, George Bush door na. Boy Jaxaaw waaye dalut. Boy Jaxaaw ba tey seen càmmoñ, George Bush seen ndeyjoor.
Naar Fall dafa mel ni Boy Jaxaaw jàppante la bëgg, loo tax mu ngi ni tekk di ko déglu.
Ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo, ku ci nekk da nga aj sa garde.
Kenn ku ne ngi tekk di déglu sa morom.
Boy Jaxaaw, George Bush tibb na suuf raxasu. Arbitre ngi leen naan bëre leen.
Thiès, écurie Thiès.
Boy Jaxaaw écurie Thiès. George Bush door na. George Bush écurie Bada Dioum la nekk ndeysaan.
Ay day la la.
Ñaari xale yaa ngi leewaatoo, George Bush, Boy Jaxaaw ñu ngi cokkaas boobu moom Boy Jaxaaw. Mbëru Thiès la, George Bush cokkaas na waaye dalut.
George Bush moo ëpp avantage ndax moom Dakar la dëkk. Boy Jaxaaw fekk si ko Dakar.
Ndax loolu am na ci bëre.
Am na si bëre.
Ndax mbëru Thiès même bu dee jugee Thiès, waa Thiès dañ koy fekk si Dakar supporté ko.
Waaw, mais ambiance bi ak atmosphère bu mu fiy fekk du bokk ak bu Thiès.
Mais arène nationale kenn moomu ko.
Waaye arène nationale nag kenn moomu ko.
Ñoom George Bush, Boy Jaxaaw ñu ngi xeex. Uppercut Boy Jaxaaw, George Bush ñu ngi xeex. Boy Jaxaaw door na ko mu daw. Boy Jaxaaw door na George Bush mu daanu. Boy Jaxaaw door na George Bush mu daanu. Ñu xool arbitre lu muy wax.
Naar Fall.
Ñu xool arbitre lu muy wax.
Naar Fall oh.
Boy Jaxaaw door na George Bush mu daanu. Oh, dafa kaawoo, da ko door mu kaawoo ndeysaan. Ndeysaan fair play ndeysaan.
Boppam door ko rek mu daan.
Li mooy fair play.
Fair play.
Drapeau ba.
Fair play def na geste bu noble.
Ndeysaan.
Waxan naa la xale bi daa jóge Kees. Fekk si ko Ndakaaru door ko mu daanu. Lamba ngi ni.
Moo tax ma ne lamb ji amul Dakar ak Thiès.
Wax nga ko de, arène nationale amul Dakar amul Thiès.
Mbër mbër la rek.
Laay laay la la doole doxul jàmm.
Ndeysaan door na ko mu daanu kaawoo.
Borom arène bi.
Boy Jaxaaw door na George Bush mu daanu. Drapeau ba tey Thiès lay fanaan. Ki ana ay mbokkam ndeysaan. Oh, ki dafa kontaan ndeysaan.
Séeréer yi yësi.
Kii kan la àndal?
Naar Fall lii mooy yësi.
Kii kan la àndal?
Séeréer yi. Mbapat boo Musaa daan mbapat da ngay daanu yësi.
Dafa kontaan.
Bu xamul yësi yësee ngi nii.
Dafa kontaan.
Kontaan la. Mu ngi koy yëkkati. Oh, mu ngi koy yëkkati.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dafa kontaan.
Moo leen wan ginnaaw, Nokia moo leen wan kanam.
Nokia ba fula lamb ji warul yàgg.
Arbitre ngi wax ak ñaari mbër yi. Nokia am na jat bu muy jat. Ngiro Seras a ngi arrière. Ndeysaan Ngiro Seras ma ko wax sama xel day dem ci Bac Seras. Waa Ngiro lu muy def nii? Ngiro lu muy def nii? Arbitre sifflé diggante ñaari mbër yi. Ngiro Seras, Nokia. Ngiro Seras moo leen wan ginnaaw noonu. Nokia leen jàkkaar lool. Nokia ngi dox ci kaw Ngiro Seras.
Ndax Ngiro li muy def ni da koy dëggal.
Nokia ngi dox ci kaw Ngiro Seras ndeysaan.
Mais lii muy def ba xale bi du ko si nax.
Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar.
Ngiro day am maam mu jëm si kawam di dox si moom, xale bi arrière reculé.
Nokia daa maam mu jëm ca kawam Ngiro ah. Nokia méb na waaye demul. Ngiro Seras Nokia. Ngiro Nokia.
Mani Nokia am na jëm.
Nokia dóor na. Nokia dóor na, Ngiro dóor na droit gauche bu dal.
La ilaha illallah.
Ngiro ak Nokia ñu ngi bëre.
Mais Nokia da kaa ëmb.
Ngiro Seras jege na saako yi, Nokia mu ngi koy ërtal, génn na saako yi. Arbitre sifflé na.
Nokia day mépp dóor ci kaw ba ko jël. Ngiro daw génn làmb ji.
Ngiro Seras benn avertissement.
Dafa mel ni Nokia pour mu jàpp ko faa mu dóor. Pour mu jàpp Ngiro faa mu dóor. Ndax Ngiro taxaw.
Arbitre sifflé waat na Ngiro Nokia. Ngiro Seras a ngi dox ci Nokia a ngi dox ci kaw Ngiro. Nokia Ngiro Seras. Ngiro Seras moo leen wan ginnaaw, Nokia ngeen jàkkaar lool. Nokia dóor na léegi gauche. Nokia. Nokia da ko doon sàcc. Nokia da ko doon sàcc. Ngiro Seras Nokia. Nokia mi ma gis dafa bëgg a dem. Nokia dafa bëgg a dem. Nokia dafa bëgg a dem mais Ngiro Seras daf ko tëj.
Naar Fall mu ngi
Saabu Ngiro, saabu Nokia yërndoo bëgg a dem, Ngiro dóor benn gos.
Ndax Ngiro mu ngi koy gis.
Ngiro Nokia de sigil na ko.
Day yooru. Day yooru. Na moytu
Ngiro Seras a ngi xeex. Ngiro Seras Nokia daw na jël Ngiro. Ñoom ñaar korante nan, ñu ngi doorante ay uppercut ndeysaan. Nokia ak Ngiro ñu ngi doorante ay uppercut, ñoom ñaar ku nekk da nga kor sa morom di dugal ay uppercut.
Songo mi ñorul daa yooru.
Ñu ngi xeex xeexu suuf ñoom ñaar. Ñoom ñaar korante nanu. Ngiro Seras dafa jàpp ca téere loxo ya.
Përëg ya la jàpp.
Dafa jàpp Ci téere loxo yi la jàpp.
përëg Naar Fall. Laa ilaaha illallaah.
Moom Ngiro Seras. Ngiro Nokia ngi dóor ci fàmm yi, mu ngi dóor ay uppercut. Nokia Ngiro Seras dóor na ko mu siggi.
Ngiro fayu na. Ngiro daa jàpp ràcc. Mais Nokia moo gën a diis Ngiro.
Nokia Ngiro ñoom ñaar jàppante nanu. Ngiro dafa jàpp ca téere loxo ya. Nokia sàcc na ko ci suuf. Donc mu ngi koy dóor ngir Nokia ngi dóor Ngiro, ñi ngi xeex. Ngiro Nokia ñi ngi xeex. Ñi ngi xeex, arbitre àtte na, ñi ngi xeex. Ah, ñaari xale yi ngi bëre bëre bu rëy.
Xale yi xeex nañ ba génn si biti. Xale yi xeex nañ ba génn si biti.
Xale yi ngi bëre bëre bu rëy.
Dagg na téere sànni. Dagg na téere sànni. Dagg na téere sànni. Mooy dina bëre. Dina bëre ba mu.
Nokia ngay sànni téere ya.
Ñu ngi naa ko defal ndànk. Oh oh. Naar Fall arbitre sifflé waat na Naar Fall.
Arbitre sifflé waat na diggante Ngiro ak Nokia.
Fi ne nag
dafa mel ni Seras nag ragal dëkk fa. Wala uppercut mi ngi dóor ci biir bi.
Mu ngi dóor ci biir bi.
Ngiro mi Nokia mbaa dóor yi di ko sonal.
Nokia. Ngiro tegal na ko lu tar.
Mais Ngiro Nokia fi mu jàpp moo baaxul.
Di nga Ngiro.
Nokia fi mu jàpp mooy ci kiwisaaru Ngiro la jàpp. Baaxut dégg ko xëccee day taaweeku.
Nga xam ne fii di nga Ngiro. Tiru Ngiro Ngiro rek moo si topp Naar Fall.
Faqat na ko moom Nokia. Waaye Ngiro fi mu jàpp dafa baax Ngiro Seras ndeysaan.
Waay la daf ko tegal lu tar. Kon Nokia bu bëggee.
Nokia ngi dóor ah xale ya ngi bëre bëre bu rëy.
Nokia da kaa woy la Ngiro jéggi.
Arbitre àtte na. Arbitre àtte na. Ngiro Seras dem na Ardo. Nokia yóbbu na ko Ardo.
Ñaari xale yi dañoo xeex xeex bu rëy. Ñaari xale yi dañoo xeex xeex bu rëy. Gone yi dañoo xeex xeex bu rëy ba Ngiro Seras dem ardo. Ndeysaan ardo ba ñëw, arbitre sifflé waat na. Diggante Ngiro Seras ak Nokia ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Nokia mi ngi dox, Ngiro ngi arrière. Nokia Ngiro, Nokia door na léegi benn gos waaye dalul. Ñu ngi bëree ñoom ñaar, ñaari xale yi. Ngiro Seras xeex na léegi ba dem ardo ba ñëwaat. Fi ne nii lan la war a bëree?
Mais fi ne nii Ngiro dafa ñëw ni teg, mais Nokia dafa ñëw déglu. Oh,
Ñu ngi xeex Ngiro, Nokia daw na jël Ngiro, jël na tànk ba da koy dëj, ndax da koy dëj, ndax da koy dëj. Ngiro bañ na, ay bañ saa war na ko nomba, penalty, penalty. Ngiro am na penalty. Ngiro ngi dóor, Ngiro ngi dóor. Ngiro Seras war na ko nomba waaye Nokia mi ngi dóor ba tey. Ngiro Seras war na ko nomba waaye Nokia ngi dóor. Ngiro ngi dóor.
Mu ngi dóor, mu ngi rokos, ay marto la koy dóor, ay marto.
Mi ngi dóor. Ngiro Seras war na ko nomba di dóor, mais fii Ngiro bu mënee bëre day bàyyi xeex bi te bëre.
Mu ngi koy marto.
Day bàyyi xeex bi bëre. Lii penalty la de. Bu ko ratee musibaam.
Du ko rate. Du ko rate musiba am, jàpp ko foofu. Du ko rate musiba am.
Ndeysaan war na ko nomba.
Du ko rate.
Bu ko ratee musibaam. War na ko nomba, daan na ko. Hey Ngiro Seras, hey Ngiro Seras. Père loo wax?
Non, dama ne la tuuti du tey am jom. Lamb ji lii mooy jom, booy bi ni mu tey jom rek la indi tey.
Ndeysaan jom la indi moom Ngiro. Boo ko gisee sa xel dem ci Bàcc Seras. Hey Ngiro Seras.
Sama doom presque ñoo doon ànd ci lamb ji, moom moo ko dugal ci lamb, mooy xaritam. Léegi bi mu daanee jël kii bi ni moom la ko may. Kon tey man sama yaram daw na, dama koy ñaanal yal na ko Yàlla fay, mais li mu def noonu yaram yëpp daw nañu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lu ma am Grand Dakar rek tey ba Petit moo tax. Barki Maam Seera Fall.
Ndeysaan yaram daw na, dafa daan dem ci ay géwélam ndeysaan.
Pour won ni waa Dakar du ma seen morom wala mu demee noonu.
Waaw, dama ñëw Dakar nag wan leen ni man damay xeex, man du ma yërëm mbër quoi.
Doo yërëm mbër?
Déedéet, déedéet, du ma mbër bu la jekkoo du la yërëm.
Ah moo doo yërëm booy Dakar.
Déedéet, man du ma yërëm kenn de. Di leen wax ne am nañu gan nag.
Yow pare nga si kii, si kër nga jëm.
Alioune Seye na ma may sens.
Booy yaxaw da ngay xaruwaay.
Na Alioune Seye bu kii daan waay, ñu koy waxatee.
Alioune Seye junior wala Alioune Seye numéro 2?
Alioune Seye mu kii daanoon, Tidiane Faye daan waaw.
Moom nga soxla.
Moom laa soxla, na ma may sens.
Wax ko fi en direct.
Alioune Seye na ma may sens, booy jaxaw dëkk Thiès, may ma sens ñu bëre fii arène nationale wala Iba Mar Diop incha allah.
Mais maa di nga denc ko dóor mu daanu bi kon.
Man dóor damay dóor damay waaw damay bëre mooy loolu.
Mais
Gëm naa du la jël.
Am nga fi de newa ko ñëw ñu bëre Thiès, nga naan ko ñëw ñu bëre Dakar.
Su bëggee mu ñëw Thiès. Waaw, moom mooy xool rek.
Pare nga fépp.
Pare naa fépp te bëgg naa tamit Assane dox
Tigre mi fi gënoon a ës yaa ko fi jëlee, Tigre mi fi gënoon a ës.
Waaw
waaw. Ah, xeeru ngor, xeeru ngor da ko gën a siggi. Kon lépp lu muy def rek xeeru ngor daf koy gis. Loolu la nag, mais fi ne nii ñu bàyyi nga doxal ba si kanam.
Combat mi diggante Ndama ak Ndiol la. Koña 2 ngeen jàkkaarloo noonu, xeeru ngor moo leen wan ginnaaw. Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Diggante Ndama ak Ndiol. Ndiol mi mbaa sëgg bu yàgg bi dana ko arrangé. Koña ngi ci mbas na ko. Koña 2 ndeysaan. Koña 2 da ko doon sàcc. Ñoom ñaar daje, ñi ngi xeex, ñi ngi xeex, ñi ngi Koña jël na tànk ya. Xeeru ngor bës na ko, mu ngi koy bës, war na ko nam, moom it am na penalty. Xeeru ngor ke Koña 2, xeeru ngor. Koña 2, xeeru ngor ndeysaan.
Dugg bi Koña dugg moo baaxul.
Xeeru ngor am na penalty. Xeeru ngor am na penalty, mu ngi dóor, mu ngi dóor.
Mu ngi koy gor.
Mi ngi Koña
Laa ilaaha illallaah, songu baax a indi lii lépp.
Xeeru ngor daan na Koña numéro 2.
Xeeru wow la.
Newoon naa leen diggante la. Mbëru Kolobaan ba ngoog ndeysaan, waaye tey daan nan.
Di sama xarit Mii ne lam ji yëpp wax dëgg yàlla faaw mook Baara Diouf mi samay gaay lañ, mënuñoo ñàkk a ñëw, kenn ku ne wax ci sa xalaat.
Wool Bada Jon mu Bada kaay kaay Bada.
Kii daal maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal lu mu mën ren mën ko deen. Pape, noo ngi ci sa ginnaaw.
Bada Jonn moo nekk noonu.
Dëgg yàlla loo dugg noo nga ca. Noo ngi lay sant di la gërëm di ñaan li nga nekk yàlla na la ci saa borom gën a jàppale. Jërëjëf.
Arbitre laaj na ay siisam ndax pare nan. Arbitre bi leen diggante ñaari mbëri. Boy Dakar moo ñu wan kanam, Caatu Ngéwél gi moo ñu wan ginnaaw noonu ndeysaan, féetu suñu ndeyjoor. Arbitre bi leen diggante Boy Dakar ak Caatu Ngéwél gi. Boy Dakar école de lutte. Ndeysaan Caatu Ngéwél gi ngoog ndeysaan, combat bi noo ko jàngatee Maysa?
Ah, Boy Dakar fi na nii song rek lay wër. Boo ko gisee loolu rek lay lool kese moo nekk si, waaye Caatu Ngéwél mu ngi koy suivre di ko xool, mu ngi koy jiima dàq.
Boy Dakar door na léegi benn gos. Caatu Ngéwél gi ngi xeex ak moom, Caatu Ngéwél ngi door. Boy Dakar génnaat. Caatu Ngéwél, Boy Dakar daw na jël tànk bi, tëj na ko, daan na ko.
Waxat naa la ko.
Boy Dakar lii lu mu doon? Caatu Ngéwél gi lu mu def nii?
Waxat naa la tànk yi rek lay xool pour song ko, mu jël ko ni ko cas tegal ko sees bàyyi ko mu waaj.
Waa Boy Dakar li mu def nii lu mu doon?
Moo leb nelaw si.
Combat bi gaaw na diggante Caatu Ngéwél gi ak Boy Dakar. Caatu Ngéwél gi dafa jaaxle. Ndeysaan. Boy Dakar a ngi noonu di ñëw ndeysaan.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ñëw naa. Lamb bi dama ko war a téye sama loxo. Man maay Modou futur Modou Lo. Balla Gaye nekk sama idole. Waxoon naa ko ko.
Lan moo tax nga wax loolu ak fan nga teg loolu?
Dama ko teg fu wóor. Soo leen ma ñëwee seet sama gaale naa leen wax fu ma ko teg.
Non, dama ne la wax ñu fan nga ko teg.
Waaw.
Occasion la.
Waaw.
Sénégal yi ñu ngi lay déglu, àdduna ngi lay déglu.
Waaw. Waaw. Qualité yu ñu am dafa nekk ci man. Fit bi, jom bi, lépp dafa nekk ci man. Mais sant yàlla nag, di sant yàlla si ndam li.
Ñëwal ma ci bëri naka nga.
Waaw, dafa ñëw indi xeex, ma wàcc jël ko suuf, dëj ko mu jeex. Waaw, loolu la rek. Ñëw la sama gaale naa leen wax fu ma jëm.
Kookoy Boy Dakar ndeysaan.
Mu Naar Fall.
Youssou Ndour a ngoog ndeysaan. École de lutte Balla Gaye ma ngay xëppoo soow bi, satal la yor, satala soow.
Mais Naar Fall satala soow lay sotti ko.
Zirik lay sotti ko, naar naan ko zirik.
Satala soow gi de boo ci defan ci cere. Ah, sama cameraman bi bëgg na lool de.
Sama caméraman bëgg na loolu, Cheikh Mbacke ndeysaan.
Soow lay yàq noonu.
Est-ce que soow mi ku la ko joxoon di nga ko naan?
Koy naan.
Ah. Soow mi yaakaar naa du soow bi ni naan de.
Mbaa doon naan soow mi, soow mi naan la.
Soow mi dama ci def cere naan ko sant yàlla.
Ah, may sa yaa ma ëpp fit.
Biteel boobu de am na ay heure bu ko sànni woon comme nii.
Ah.
Di nga xeex ba sonn, mais moom pare na sànni ko.
Pare na sànni ko.
Moo tax gàllaaj ndox la rek. Da nga ko bàyyi.
Lay.
Kon lamba ngi nii.
Waaw, lamba ngi nii.
Lamba ngi nii, bilaay lamba ngi nii.
Waaw waaw.
Mais ñaari mbëri seen mystique bari na. Diggante ñaari mbëri. Tey dimanche 16 janvier 2021 2022 fii ci arène nationale. Diggante Youssou Ndour ak Caatu Yoof. Youssou Ndour moo ñëwan ginnaaw, Caatu Yoof ngeen jàkkaar lool noonu. Ñaari mbër yaa ngi leewaatu diggante Youssou Ndour ak Caatu Yoof. Ndeysaan. Sama consultant Maysa, loo gis ci combat bi?
Waaw, dafa nekk diggante Youssou Ndour ak Caatu Yoof. Youssou Ndour bii nag buñ ko déggee dinañ yaakaar waykat la, mais Youssou Ndour mbër la.
Mais Youssou Ndour waykat lañ ko tuddee direct.
Waaw, mais kii day bëre, kon fii nag way génne ko fi, dafa war a bëre. Génne xam-xamam.
Waaw, ñu ngi tey fii ci arène nationale. Tey di 16 janvier 2022. Bisu Bawol production. Diggante Youssou Ndour ak Caatu Yoof. Caatu Yoof seen ndeyjoor, Youssou Ndour seen càmmoñ, moom lañ jàkkaar lool noonu. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo ndeysaan. Combat bi combat bu metti lay doon.
Waaw, fi ne nii kenn ku ne day déglu sa morom, ndax kenn ku ne jumloo sa morom rek lay wër.
Lu tax ma ne la combat bu métti la, ñoom ñaar ku ci nekk, ñoom ñaar dañoo bokk ku ñu mujjee bëreel muy Bébé Julde. Ñoom ñaar moo ma la waxee mooy Bébé Julde moo leen boole, ndax ku ci nekk da nga daan Bébé Julde, ñu war a daje tey ñoom ñaar.
Kon ñoom ñaar victoire moo leen boole. Kon nag kenn du def nangoo def erreur bi.
Bébé Julde moo leen boole.
Bébé Julde moo leen boole, kon sa Julde ba la.
Ndeysaan ñi ngi lewaatoo ñoom ñaari mbëri diggante Caatu Yoff ak Youssou Ndour. Youssou Ndour seen ndeyjoor, Caatu Yoff seen càmmoñ. Ñu ngi def ay déplacement latéral. Arbitre ngi leen naan bëri leen. Ñaari mbër yaa ngi lewaatoo ndeysaan diggante Youssou Ndour ak Caatu Yoff. Ñu ngi leetoo leetoo bu dal ñoom ñaar may sa.
Waaw, arbitre baa ngi wax ak ñoom naa leen bëre leen, mais ñoom ñaar doo nekk de leeta lewaatoo, kenn defagul geste, kenn cokkaasagul. Ñu ngi noonu, kenn ko ñu tekk di déglu sa morom. Naar Fall doxalal.
Ñoom ñaar yi ngi calcul, ku nekk ngi naan lii laa war a def wala lee laa war a def. Youssou Ndour, Caatu Yoff, combat confirmation lay doon ñoom ñaar ndeysaan ña ngay lewaatoo. Jàpp loxo bàyyi. Ñu ngi leewtoo ñoom ñaar, ñu ngi ci digg géew bi. Ñaari mbëri ndax dañuy xeex doog a bëre.
Mais dafa mel ni Youssou Ndour da koy wër. Genre leetoo boobu lay def, yaa ngi gis Youssou Ndour day leetoo di ko wër. Am na lu muy wut nag.
Waaw, Youssou Ndour mi ngi def ay déplacement latéral.
Waaw.
Mais Caatu Yoff da ko cee topp rek.
Waaw, Caatu Yoff dafa taxaw rek mel ni ku nekk centre bi di ko déglu, di ko mel ni koy geesu.
Ñoom ñaar dañoo léewtoo ba mu yàgg ñu ne tekk taxaw déglunte ndeysaan. Hey lamb sunu cosaan.
Lamba ngi noonu.
Hey Assane Ndiaye.
Laay Baol production.
Ndeysaan. Caatu Yoff ba moo leen wan ginnaaw, Youssou Ndour ngeen jàkkaar lool. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo ba léegi xeex amagul. Kurpañ jugagul, congo amagul. Ñu ngi leewtoo ñoom ñaar, ku nekk ak fixe sa morom di ko xool. Caatu Yoff cokkaas na léegi benn droite.
Mais door boobu di dooru yóbbante la, du ko dal. Gis nga ko muy ñëw, loo tax mu jël écart.
Caatu Yoff dafa cokkaas Youssou Ndour mais dalul. Ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo, Youssou Ndour a ngi def ay déplacement latéral. Youssou Ndour méb na waaye demul. Caatu Yoff a ngi arrière, Youssou Ndour a ngi dox ci kawam. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo ba léegi xeexaguñ bëreeguñ. Youssou ak Caat, Youssou Ndour ak Caatu Yoff ndeysaan. Ñoom ñaar jàppante nan baaraam, ña ngay damante. Youssou Ndour méb na waaye demul. Arbitre ngi leen naan bëre leen. Ndeysaan Youssou Ndour. Ñaari mbër yi ba léegi may sa xeexagun bëreegun.
Waaw, si diggante Caatu Yoff ak Youssou Ndour, man la Youssou Ndour mu ngi koy jiima wër waaye xeexagun, cokkaas yi soo leen def, mais ba léegi buntu feeñagul. Doxalal.
Caatu ak Youssou ñu ngi lewaatoo leewtoo bu bar, ñoom ñaar ñu ngi def ay déplacement latéral. Youssou Ndour dafa mel ni bëgg dem yaay. Caatu Yoff door na Youssou Ndour, fayo na, ñu ngi xeex. Youssou Ndour Caatu Yoff door na Youssou Ndour mu daanu. Caatu Yoff door na Youssou Ndour mu daanu. Sëñ Mbacke kay. Caatu loo wax Caat?
Li ma samay grand digal laa def ay mojja gin ama seen fay, ama mojja ak gin ama seen fay. Naan yàlla yàlla na yàlla may combat yu baax. Sant naan yàlla. Non, booy boo topp da ngay xaar, billaahi wallaahi taala, booy bi moo topp da ngay xaar. Non, dafa wax moom daa xeex. Ma ne ko ma bëggoon ne maa ko daa xeex, maa ko daa bëre.
Li nga déglu ko.
Billaahi wallaahi. Saa kees na ñëw ñu bëre, amagul combat. Am naa victoire, benn défaite, ñëw ñu bëre.
Yi gis ngeen li xew tey fii ci arène nationale tey 16 janvier 2022. Lamb ji amoon tey fii ci arène nationale, Baol production tëggoon ko, mu doxoon ci diggante Caatu Yoff bu Ikiri Yoff ak Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye. Gis ngeen combat bi ni mu demee.
Thiatou Yoff dafa dóor Youssou Ndour mu daanu. Hey Lissa TV, may gërëm sama caméraman ndeysaan mi ma àndaloon ci liggéey bi, sëñ Mbacke borom sëñ Assane. Di gërëm bu baax sama réalisateur Arfan borom guy gi borom pasu courant. Ngeen àndoon ak seen télévision Lissa TV fii ci arène nationale. Lissa TV ca kaw ca kanam. Hey Lissa, kenn du moom. Di gërëm le directeur général Père Meng, maa ngi koy siyaar bu baax, di ko bëggee, di bëggee sama gaay yëpp, di gërëm Iba Sarr, maa ngi koy bëggee ndeysaan, sama staff la bokk ndeysaan. Di gërëm Jibril Ba, di gërëm bu baax Ismaïla Thiam, ñoo ñëpp sama staff la bokk. Di leen gërëm bu baax, di leen sant. Hey Lissa, ca kaw ca kanam, jaajëf.